Ñaan ngir wër. Gëm naa te maa ngi déggal ne Yeesu Krista dañ ko gaañ ci yaramam ngir ma mën a wër ci bépp feebar, metit ak ñàkk. Maa ngi wax ne Aji Sax ji moom ma wallu, Aji Sax ji ma faj. Gëm naa ne liggéeyam ca croix ba mat na te yëngu-yëngu yu am ci wàllu ñàkkare Yàlla wor nañu. Ndax li Yeesu def ngir man, bañ naa bépp feebar, ñàkk, xam ba nëb, noonoo ba yàgg te maa ngi santaane bépp feebar ci sama yaram wala sama kër dem ci turu Yeesu. Léegi dund bu bees bu Yàlla mooy daanu sama biir yaram te di indi wër ci turu Yeesu. Ak kóolute maa ngi santaane lépp lu deewoon ci sama yaram dundaat léegi ci turu Yeesu. Lépp lu wowoon màggat léegi ci turu Yeesu. Lépp lu néew doole ci man soppeeku ci lépp lu am doole léegi ci turu Yeesu. Maa ngi sant ni lépp lu baaxul jibantiku te soppeeku ci lu baax léegi ci turu Yeesu. Maa ngi déggal ni Aji Sax ci kàdduwam du mësa yónni ci man benn jàngoro buy dal xeet yi ci àdduna. Du ci àdduna si laa bokk, maa ngi dëkk ci beneen nguur. Aji Sax ji mooma moom, sama yaram dëkkuwaayu Yàlla la, déet bu feebar. Maa ngi déggal ni Yeesu Krista ak deretam sellal na sama deret. Gëm naa te maa ngi déggal ni asamaan ak suuf dinañ jàll, waaye kàdduwam du mësa jàll. Duma jaxasoo te duma rus, te dinaa ko màggal ngir ndamam ca croix ba ngir man. Maa ngi bañ gëmadi ci ndogalu Yàlla ci wéral ma, ndaxte xam naa ne Krista bi fay na lu ko jar ngir ma wër. Maa ngi déggal ni mat naa léegi ak lu ma mënti yëg ci sama yaram ci turu Yeesu. Maa ngi déggal ni Aji Sax ji ngi may def boroom xam-xam ngir ma toppatoo sama yaram, toppatoo ak jëfekaay bu wër, di lekk lu wër te jublu. Xel mu sell mi ngi beesalaat sama xel te du bàyyi benn xamadi yàq sama wér-wér ci turu Yeesu. Kiy tàmbali jëf ju baax ji ci man ku takku la te dina ko matal. Maa ngi wax ni maa ngi nguuru nii fii ci suuf ak Krista. Amin.